Yem maa ko njëkk a dugal ci 2023 ma ni waa ji yàgg naa laaj kii.
Jërëjëf ayca, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Alors dañ leen di servir li nga xamante ne mooy seen première tasse de café pleine d'actualité. Bi ñuy dooree mooy absence du président et du PM. Président ca Luanda. Kii di le premier ministre daal di dem fële ca la nga xamante ne mooy Arabes Unis. Mu nekk loo xamante ne nit ñi benn équation la leen def, parce que jàpp nañ ni le président ak le premier ministre waruñ di absenté ndoo ci réew mi, Pape Ousmane.
Rawatina ñi nga xamante ne mbirum orthodoxie républicaine da leen yitteel sax, ñoo ci gën a taxaw. Xaadim, du ñàkk mu nga àddu ci, waaye leneen li mooy su dee ni bu président de la République yëg nañ ko ci conseil des ministres bi ñu génn. Mais bu premier ministre yëguñu ko lu mooy ci tweetu Madiambal Diagne, ginnaaw bi ci président Assemblée nationale mujj ñëw àddu ci. Ñoom directeur général bu port Waly Diouf Bodiang it naka noonu. Pour yow noonu la waroon demee, demam ca Abu Dhabi ñu koy yëgee noonee?
Xam nga Passeman.
Waaw.
Communication dafa bari ay forme, bari ay façon. Am na lu ñuy tuddee communication institutionnelle, maanaam li aju ci yëngatu gouvernement bi, dafa am ñu ñu dénk communication bi. Te nag réew mi seen droit daf cee bokk. Kii njiital jëwriñ yi ñu koy wax premier ministre, bu ànd ak délégation di tukki di dox ci mbirum réew mi, waa réew mi war nañ koo yëg. Foofu moom dafa am faille bu ci am, dañ koy reconnaître, parce que to yàgg nañ ko fi di ko déplorer nag. Waxuma la sax ci jour bi, mais la veille nit ñi war nañ xam ne premier ministre day voyager, délégation telle personne, telle personne wala telle autorité ñoo ko composé.
Te lii koy tax a jóg.
Waaw, maanaam boo nekkee ci, surtout nga nekk parti au pouvoir wala ngay gouverner, da war a nekk ci li ñuy tuddee communication offensive. Maanaam bu ñu xëyee liy doxal réew mi ak mbiru réew mi liñ ciy waxtaanee, yow maanaam matière bi yaa ko war a joxe, mais pas nga nekk ci ay démenti ak ay leeral. Kon ça veut dire que ni est-ce que bu Madiambal tweetéwul woon, ñun duñ ci yëg dara de. Kon te waruñoo nekk ci dëkk boo xam ne le premier ministre ànd ak ministre du budget, ministre finance, ainsi de suite, dem ak fi réew mi toll ci wàllu koom-koom. Lu tax communiqué wuñ ci tamit? Bàyyi ba Madiambal tweeté ngay démentir rek, démenti partiel. Maanaam ci réactivité bi ñu nekk moo dul yoon. Xam nga toog nañ fii keroog te nag soo gisee ñu naan big gouv am na.
Waaye.
Porte parole du gouvernement COMEX, xam nga yaa nañ ci toog porte parole du gouvernement bu yaakaar ni mercredi ba mercredi la war a communiquer, xamul li muy def.
Waaye.
Mais porte parole du gouvernement, premier ministre mi ngi ci biir. Primature am na cellule de communication quand même, amul chargé de com. Kon kan moo ci waroon communiquer? Loolu ñoom la. Mais nag dama jàpp ni xëy na yenn yi dafa am ñu leen koy defal, moo tax ñu dem ba fàtte ni ñoom ñoo ko war a def.
Ñan ñoo leen koy defal?
Mais presse bi ak chroniqueur yi ñuy tuddee chroniqueur, lu ci ëpp ci li gouvernement bi di liggéey ñoom ñoo ciy communiquer. Moo tax ña ko war a def dëgg jàpp ni dem na fàtte ni ñoom ñoo ko war a def, te c'est vraiment déplorable nag. Bi ci des it dégg nga ci yenn débat yi la moo tax président absenté, premier ministre absenté.
Waaw.
Xam nga dafa
Orthodoxie républicaine mësta xam loolu.
Passeman, le 14 mai 2019 ba 17 septembre 2022, Sénégal amul premier ministre.
Premier ministre, waay.
Te diggante président voyagé na fi, voyagé voyagé waat. Daa tax réew mi taxaw. Gis nga suñu avion présidentiel yi ngay gis, gars yi dañoo yaakaar ni avion boo ci duggee ni président ni ngay voyagé, le président di voyagé, maanaam bu jëlee vol day déconnecté complètement du pays. Loolu bu njëkk la, mais du léegi. Passeman, ba ci conseil des ministres. Ministre la neex ñuy dajaloo autour d'une table, mais mun nañ ko defee sax à distance.
Waay.
Am na koy liggéey fii di liggéey ñu nekk États-Unis, nekk Corée, nekk feneen, visioconférence. Ah voilà, à temps réel nag teg ci, maanaam présence physique beeg présentiel bi taxul dara taxaw.
C'est le système américain.
Waaw. Dafa am ñoo xam nag ñu ngi ci 1960 ba léegi, dañ bàyyi li ñuy def ba pare. Gis nga nag, si tu es nihiliste, loolu rek ngay gis: ah, président voyagé na, premier ministre voyagé na, et après? Maanaam ci gàttal réew mi gouvernement bi yëpp mën nañ xëy voyagé te du tax réew mi taxaw. Passeman, émission bi ñuy def nii nii nii, yëg nga ni mënoon nañ ko def te duñ daje fi.
Ah waaw.
Waaw, àdduna toll na foofu. Médecin yi di opérer à distance, wala ñoom yëguñu lool. Médecin nekk Corée di opérer ko nekk Sénégal, opérer laa wax de.
Tiim malade bu nekk fii hôpital Fann, médecin bi nekk ba Corée di ko opérer, mën naa ne àdduna toll na foofu, wax ma la ak jiite ministère. Je suis désolé, mais nag yenn yi nag damay jàpp ne sa objectivité boo ko ñàkkee ci yooyu ngay nekk. Sénégal toog nañ période bu yàgg amuñu premier ministre, président moo doon coordonné lépp ba pare di voyager en même temps. Léegi xanaa bu daan voyager réew mi da daan taxaw. Buñ ko wàccee mu gën a wàcc. Bu doon borom kër, heure boo génnee kër, kër gi taxaw. Ñun ñëpp heure bi suñ kër yi musiba lañ fay bàyyi. Kon mais attends, dañ bàyyi li ñuy def.
Abu Dhabi uti xaalis.
Ah, du ñàkk, dafa jot. Buñ fàtte ni ba mu fa gëjee yàggul nag. Xam nga coopération internationale passement dafa am ay étape. Prise de contact day am.
Looy tuddee lii?
Teeru ba.
Loolu la, prise de contact day am, convention signature bi day am. Waa lii image am na ñu naan Mauritanie la de, moom xam nu mu demee noonu. Xam nga gars yi moom, non, lii moom miin nañ ko ci waa ji moom. Wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko dem fenn ñu di ko tàccu, non, du événement. Xam la mooy nekk événement mu dem fenn ñu koy yuuxoo. Yéen laa dégg waa presse bi ngeen naan le train qui arrive à l'heure ne fait pas la une des journaux. Bii du événement de, xëy na beneen bi mooy événement boobu. Après xëy na mami dina ci ñëw, boobu mami laa koy bàyyal.
Waaw, c'est vrai que ni bii Mauritanie la.
Yaa ngi dégg.
Ban mooy événement? Ban mooy événement?
Non, boobu après yéen bàyyi leen li ngeen def, waaye sama copain na ñoo maase. En tout cas passement ci gàttal.
Uti xaalis, waaw.
Parce que dañu toll foo xam ni xam nga ci ay alternative lañ toll. Te nag président de la république waxoon nañu fi ni relation yi Sénégal am ak les pays du Moyen-Orient ak pays du oriental yi, commission bi koy gérer sax d'ailleurs mi ngi primature. Mooy convention yi signé woon ak Chine ak Émirats arabes unis et tout, primature moo koy coordonné. Kon c'est normal fa demaatee am na xam boo ko fa signé woon pour mu effectivité bi, voyage mel ni da ciy am. Du ñàkk bu ñibbisee dina ne temps lañ fa jëlee, c'est pour projet tel, projet tel. Yi nga dégg ñu naan dénk nañ ko Déthié Fall pour année bii di ñëw, am na ci yoo xam ne ay partenariat du ci ñàkk, ay convention du ci ñàkk, parce que foofu lañ toll, partenariat public privé day am. Yooyu yëpp mi ngi ci coopération bilatérale. Nii lañ koy doxee. Du ci benn voyage la lépp di sottee de, du ci benn voyage kese la lépp di sottee. Loolu tamit foog ñu xam ko. Te nag man réew mi jaaxal na ma. Bu PM toogee ñu ne ko yaa ngi toog, réew mi taxaw na. Bu tukkee ñu ne ko tukki nga, réew mi boo tukkee du dox. Ousmane Sonko nag, Yàlla na ko Yàlla aar te dimbali ko.
Tukkendoo bi la président ca Luanda.
Ah non, baal ma de, dama seetlu leen. Bu xëyee liggéey ñu ni ma ngay xëy, congé ñu ni jël na congé, damaa feebar ñu ni lu tax muy feebar, reprendre naa ñu ni lu tax muy reprendre, ah waxuloon tey lay reprendre, le 21 la waroon a jël, nangam ak nangam. Ousmane Sonko daal lenn kese kese la nit ñi débattre, mooy bu guddee day tëdd nelaw comme ñëpp, te xam naa ne ci lañ jëm. Mais premier ministre bu tukki, loolu dara extraordinaire lul ci de, ah moomoo.
Tukkendoo bi kay tax ñuy wax.
Mooy yow tukkee doo day dara, bokkuñu fi ñu jëm sax. Xam nga kañ la doon garaaw? Ñoom ñaar ñu ànd dem ci même endroit di defandoo même chose, nga ne ah bàyyi nañ fi réew mi ànd dem. Mais agenda dafa am. Te nag genre tukki Pa Ousmane léeg-léeg du dépendre sa agenda yow kese. Te nag da ngay toll foo xam ne am na xam doo ko soxla cim réew, ngeen signé ay convention, ñu war ko mettre en œuvre, nga war fa dem naan c'est que c'est-à-dire xaaral ba président dem ba ñëw de. Gars yi dañoo yaakaar ni relation internationale mook dem boo maraîcher ñoo yem, du benn. Nañ bàyyi li ñuy def nag tamit nag, yéegal niveau bi tuuti. Lillaahi wa rasuuli, am déet? Ah jàmbaar, ñun ci lii lañ bëgg a nekk. Parce que man gën nag wax dëgg Yàlla nag moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah fa tabarakallah.
Ki koy annoncé nag, ki koy annoncé mel ni koy annoncé lu inédit.
Non.
Ba naan le président dafa sax tuxu, le premier ministre, autant pour moi.
Daa daw.
Daa daw.
Xam nga il est dans son élément. Dafa am lu ñu tuddee zone de confort. Dafa am ñoo xam ne yenn élément dañ ciy nekk à l'aise, comprendre nga? Mais kuy daw dina jaar ci aéroport militaire bu Yoff bi di daw daw boole cee kii daw ku ko dàq. Non déet, non, même bu loolu sax mami Nabou daw ak ku lay dàq. Xam nga bëggoon wax ñu ko Ousmane Sonko, justice boo ko doon dàq wala daaw nangam, gendarmerie ko doon dàq wala police, ñu ne daaw na. Mais kuy daw di nga ànd ak ay ministre dem jaar aéroport militaire bi. Am na olof yi nag, olof la nag, ay olof. Picc mu lakk ci taat day bëgg moroom. Ay olof la. Kenn dawul, yow rek yaa daw. Ah maam Ndiaye newoon nag jaay ñu, man maa ngi jaay, ñoom ñoo jaayal. Waaye nag jàmbaar, kenn dawul, yow rek yaa daw.
Ousmane xalaatu la woon njabootam ginnaaw naan day daw.
Mooy dawkat bu mag bi.
Ba daw ba mu jékkee ci daw, dawul woon. Dëgg Yàlla, jamono ji ñu koy kepp fii di ko gazé ci corniche bi, xanaa boobu la daw neexoon. Fekk ko fii kaañ évacuer la nga faju mu bañ, boobu la daw neexoon te dawul. Jàmbaar bu wane ginnaaw jàpp ne ñëpp war a ginnaaw tamit. Mais nag il est dans son élément de. Am na ñoo xam ne ci yooyu lañ xam. Gis nga débat bi day yéeg yenn saa ba ci kaw a kaw a kaw a kaw, nga jékki-jékki am ku ñu wàccee ko ba ci suuf. Genre boobu la. Weekend bi loolu lañ ci dund, kii bind ay tweet bi daw na, am keneen ko toog fee, am na après dinañ ci ñëw. Patin, man patin génnati na. Man léegi loo ci mettre sa affaire damaa rëcc. Man patin bi yoon damaa rëcc, après laa wax seetaan. Man patin daf may dundal parce que xam nga passement gis nga boo nekkee ci yenn pression yi, boo bëggee am jàmm, da ngay fexee dund ci benn monde imaginaire. Moo tax xale ñu koy seetaan loo Mickey wala déggoo ma. Gis nga Mickey, ay comedy show, ainsi de suite. Yenn saa ñi xam dëgg di liggéey ci pression dañ leen koy recommander par week-end nga dem seetaani benn comedy show pour mën a refouler yenn affaires yi, daf ciy baax. Mais patin bi muy génn, man annonce bi dama koy yéex a gis parce que man patin daf may yóbbu ci benn monde imaginaire. Xam nga moom may déglu wala déglu woo ma. Xam nga ay émission comme Kouthia Show, surtout heure bon, c'était pas par hasard ñu choisir 18 heures di ko fa teg. Te da nga daan dégg ay kàngam ci réew mi yoo xam ne dañ ko daan seetaan. Man dégg naa sëñ Mbaye Sy Mansour di seede ci Kouthia ni daf koy seetaan. Même borom kër ga sax Youssou Ndour, dañoo wax ne bari na émission yi fa daan daw, mais benn rek lu moo ko daan moo ko ci daan jaram mu dagg ay activité am di ko koj muy Kouthia Show. Nit ñi nag xamuñu lu tax, parce que boo nekk ci yenn liggéey mu bari chargé sa bopp, heure boobu lu ñu naan after work nga jàpp lu mel ni Kouthia Show mu lay retaan, dafa baax. Patin yi mel noonu lay def, dafa baax ci émission yooyu. Gars yi bu ñu ko teree na gën a génn vraiment, parce que day wax nga xam ni mi ngi ci benn Sénégal boo xam ni ci science fiction la nekk. Dafa baax. Daaw seetaan ay film yu mel ni ay Superman.
Waaw, Spiderman.
Ay Spiderman nangam nangam. Bi nga nekkee xale da ngay gis sa xale bu génn takk benn écharpe am naan man maay Superman, parce que dañuy dundaloo xale bi ci benn monde imaginaire. Ndax nit li mu tële ak li mu mënul daf koy def kumpa. Par exemple jékki-jékki xool picc di naaw, nga naan man su ma mënoon naaw lu may def ak su ma mënoon naaw fan laay dem. Moo tax tubaab yi joué ay film yu mel ni Superman. Léegi nag boo dee xool jamono day dox.
Am nañu ko mën nag.
Comme ñun amuñu les moyens.
Am na ñu mën def lan?
Naaw.
Naaw.
Yaa ngi dégg, comme ñun amuñu les moyens pour dund ci yenn film yi, xam nga ñun suñu film amul ay effets spéciaux yu bari, comprendre amu ci quoi. Léegi nag soo amee benn patin sec, xam nga rek Karaba invité ko, yenn saa yi day baax nga mën a dund yooyu. Karaba la sorcière, te leen jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Vraiment nag seen émission bi neex na lool lool, man déglu naa ko kontaan, c'est bien.
Mami.
Waaw.
Premier ministre ma nga ca Abu Dhabi. El Malick Ndiaye moo ñu xamal président de Assemblée nationale nañu dafa wuti xaalis. Ñi jàpp ni gulet lu mel noonu di am, président ak premier ministre voyagé ndo. Président ma nga ca Luanda.
Waaw, xam nga li Khadim wax moom dama koy confirmer que ne erreur de communication am na. Am na dans la mesure où erreur de communication am na dans la mesure où ni ñu def ba informer le voyage du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mënoon nañu ko informer au même titre également les déplacements.